Mi ngi koy feddali di ko fàttali ñëpp, tey xam ne lépp loo xam ne kilifaam yi daanañ ko bañ ci dëkk bi, mi ngi koy feddali di ko yeesal ba tey. Touba nag mooy xetaru Sénégal. Marista wax ne fi la réew mi mépp di nooyee, ndax fi la bëggug lépp ci réew mi jëm, fi la ñu fi ëpp dëkk itam. Touba nag dafa tabaxu ci kaw système boo xam ne Serigne Touba moo ko jëkk am, ndax économie am ak politique am moo ko jëkk am, ndax économie ak politique am day bàyyi ko ci bëggug taalibe nit ki. Taalibe bi kenn du ko forcer ci dara, Yàlla ji mu ko wóor na mi ngi fi, mu yëg ko moo ko koy jaral. Ba tax mooy dikkal boppam te kenn du ko laaj, kenn du ko woo, muy joxe alalam te kenn du ko laaj, te bu juree dugal ci loolu. Nit nag bu fekkee daa ne ci biir ba màggat di ca xiir njabootam, da caa gis njariñ. Les shadow manaafi alam. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin. Politique am itam mooy tënku ci genn kàddu, di ci diglu ndigal Yàlla, te loolu it kenn du ci forcer kenn, ku ne yaa ci boole sa bopp. Amut armée bu ci géttan kenn, wala police wala gendarmerie. Loolu itam monsieur fu ko gis fenn, monsieur fu ko dégg fenn. Mu dollu ci nag am bis boo xam ne àdduna jëpp dañuy wuy si, te kenn gisul bis bu ñu toll. Lii nag su fekkee ne njariñul Sénégal rek moo nu ñor te moo jiitu ci nun parparloo ak politique, dafa waroon waa réew mi waxtaane ko, saytoo ko dëgg te bañ ko saytoo politique. Ndax politique ñaar yi muy sukkandiku muy démocratie ak laïcité dañuy yemale yu tolluwut ak jaawale yu dend, te loolu soree lool ak maandu. Démocratie moom daa soppi lu carte électeur lu ti lu lu def ko lu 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 daa soppi lu carte électeur def ko lu nit di jënde li ko politicien bi di jaay ci programme am. Politique bi mu yor di ko jaay sañ a doon sañ a wax, su ko joxee aw kartam itam mu soppil ko loi bi te di ci bàyyi xel ni Yàlla tërale wala ni nature bi tëdde. Te loolu di ak ñeme-ñemelu ak déjër la gu tax ni sañ a xuus ci loo xam ne wóoru ko woon a laal. Su ko defee nag ordre ba sunu borom tëraloon ñu juutal ko ni ko nit si waxe woon muy safaane valeur yi. Yaay minni hudan fa man tabi'a hudaya falaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanun. Asfala saafiliin mi nekkoon ci suuf nag féete kaw, ahsani taqwiim mi nekkoon ci kaw nag féete suuf. Kon nag bu sañ-sañ dee sañ-sañ sañ-sañ rek te nit sañ a tànn système bu ñëpp tënku ci benn baat te kenn forcé wu leen ci te Yàlla am ci cër, moo gën fopp système buy tinki bakkan ba nit di jaawale bànneexam ak Yàlla. Afarayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu wa adallahu llaahu ala ilmin. Moo tax Serigne Touba sañ a tànn li gën nag, moo tax Serigne Touba di wax naan habliya xayral xishmi fil maqaasimi wali sawi diini bi jaahil xaasimi. Moo tax nag mu tànnal nu système bii nga xam ne fii rek la am, mu jële ko ci toppante ci ndigal Yàlla ci kaw sago ak bu bëgg. Yaa ayyuhal laziina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum. Laïcité nag mooy yu bokkul yu daje ci barab te dend fa ci kaw ab yar ak respect, waaye dend taxula yam. Respect it du firi ak jaxasoo. Tuubaa nag ku jaawale yu bokkul ba wàññi ci ay àqam dara, Yàlla mi ko jox jooju àq moom ngay bëri. Biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul multaximul baarisa man. Te Sëriñ Tuubaa nag ak foogoom weesu na xiyaas ba lu njort yëgul sax faggu na ko. Ginnaaw bi mu fàggoo lépp nag luy waral ñu nosewu ci tawhid ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ko defal muy mecce mu suñ teraanga di bàyyi ko. Moo tax moo xam ne kas bi tawxiidun wa madhun li nabi, ñu di ay jaamu Yàlla yoo xam ne sunu borom féete nañu fépp, mu dolli ca sécurité yu amul fenn, kaaraanga ba gu bàyyi ko ci Yàlla gu tax fi aw ay du fi tàbbi mu ko. Wa bimtidaahika arju haahuna wa gadan fawsan wa ridwanan yuqarribuni wal am na min kulli shay'in dimnuhu dararun wa chitra wa nusra fi ahli wa fi watani. Ci kanam nag ak sécurité, Serigne Touba dolli ci benn garantie bu sañ akub sañ-sañ boo xam ne ab xalifaam da koy am, man cee def, man cee dindi, man cee régler situation yu bari. Moo tax ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne ku ne xam ne ab cëram ci Serigne Touba, mas naa wax ne Serigne Touba nag ku ko fi nekkal ku ne Yàlla suñu borom da lay rus. Kon nag bala maa jeexal ci sant yi nga xam ne moom laa war a jëme ci ministère bi rek, ñu fàttali juróomi dénkaani yoo xam ne Serigne Touba daana ko wax, yoo xam ne Serigne bi daa waxoon ne dañ ko jot li taalibe yi. Dadaa wax ne bàyyi wax lu amut moo gën jàng alxuraan, laa biire nit ñi moo gën jihaad, Bañ a fàtte dee moo gën naafile guddi. Wa tarkuna al kaziba yaa ixwaani afdalu min tilawati al qur'ani, summa nasihatu li ahli al baari xayru min al jihaadi fi al kufaari, kazaka sikrul mawti afdalu lana min al qiyaami fi layaali zamana. Daana wax ne lu la mën a yóbbu ci Yàlla lu ne buntu la, lu la mënta yóbbu ci Yàlla lu ne nag kiiraay la. Amal moosilu ilallahi fa baabun, amma xayrul moosil ilallahi fa hijabun. Daana wax ne laab ñaari xeet la: laab gi taxa mën a laal alxuraan ak laab gi taxa mën a dégg alxuraan. Mu ne at tahaaratu ithnaani, tahaaratu saahir wa tahaaratu baatin, wala yamassu alquraanu bi yadihi illa almutaharu bi najasatin, wala yamassuhu bi qalbihi ay la yafhamuhu illa almutaharu an uyubi nafsi. Daana wax ne ku bëgg a topp ndigali Yàlla yépp na jël lenn ci ndigali Yàlla yi, sellal ko te dëggal ca, kon yi ca des yépp danañ ko fekk si. Mu ne ku bëgg a bàyyi tere yépp na jël genn tere bàyyi ko te dëggu ca, kon tere ci des yépp danañu dem. Man araada an yamtasila al awamira kullaha falyaxus amran waxidan walyakun saadixan fi axsihi in qaadat ilayhi al awamiru bila kulfatin, wa man araada an yajtaniba al manahi kullaha falyanzur nahyan waxidan wala yajtanibu walyakun saadixan fi tarkihi in sarafat al manahi anhu. Bokk na ci yërmandeem ju yaatu nag ak ëmbal gu mu ëmbal ñëpp aw yiw. La mu waxoon ne ku gis mbind mi na xam ne ki ko bind baal na ku ko tooñ te du ñaan Yàlla ab tooñkat, te ñun mi ngi jéggalu Yàlla képp ku aju ci moom te gëm Yàlla. Tey li mu bëggal ñi gëm Yàlla te aju ci moom, moom lay bëggal ñi gëm Yàlla te ajuwuñ ci moom. Li ya'lam kullu man waqafa ala haadha rasmi anna kaatiba haadihi alwaraqa afa an kulli man zalamahu wa annahu la yadduhu ala zalimin wa annahu yastaghfiru li kulli muminin ta'allaqa bihi wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yata'allaq bihi maa yuhibbu liman ta'allaqa bihi. Daana wax ne leen jël seen jëf yu baax di ko jox gaañu baax ñi, te bu leen gàddul kenn ci way ñaawali jëfum yu bon. Loolu mooy bul ayibal ku baax te bul tooñ ku bon, ndax soo ayibalee ku baax ñu jël sa lu baax faye ko, soo tooñee ku bon ñu jël ay ñaawteefam jóor la. Laa tu'tu xasanaatikum li ahadi min as-saalihin wala tataxammalu sayyi'aati ahadi min al-musii'in, wa man aaba ahada min as-saalihin uxida maaluhu min alxasanaati lahu, wa man zalama ahadu min al-musii'in faqad taxammala an sayyi'aatihi. Daana wax ne lépp lu ngeen bëgg sàkku leen ko ci topp Yàlla, lépp lu ngeen ragal moytu leen ko ci bàyyi mooy. Ku daw ci jëm ci ngërëmul Yàlla, li nga bëgg lépp daw jëm ci jëw. Inna kulla ma turidunahu mimma tuhibbunahu fadlubuhu fi taatihi, wa kulla ma taxaafuunahu fadlu wa kifaayatuhu fi tarkil maasiya. Man farra ila ridahu farra ilayhi ma yardah, wa man farra ila gayri ridahu farra ilayhi kullu ma yaxaaf. Sëriñ bi nee na mi ngi fàttali bokk taalibe na fii jamono toll ci ay xat-xat te daj àdduna bépp ba tax ñu koy tuddee crise mondiale. Li ci war bépp jullit mu jële ci ak waar te xam ne waxi sunu borom du tuxu. Te noon na bu waa dëkk yi gëmoon te ragal Yàlla na mu ware, ma ubbil leen bunti barke muy xéewal di sottiku jóge ci kaw ak di ball jóge ci suuf, waaye dañoo weddi, ma jàpp leen seen jëf téye samay xéewal. Walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardi walakin kazzabu fa axasnaahum bima kaanu yaksubun. Ci loolu nee na mi ngi digal ñëpp di leen soññ ñu gën a fóot xol yi te sellal jëf yi te moytu tooñante ci sunu biir ak tooñ sunu borom, te sax ci tuub mi nga xam ne saabu la buy setal ci julli ci bépp taq-taq, waaye goj la buy wëg bépp yiw. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Te nag bu kenn naagu yërmaane Yàlla, ndax laa taqnatu min rahmatillahi. Lu xat-xat yi metti metti na ngeen ànd ak seen gëm ak seen sago te xam ne jafe-jafe jafe bu ne ak jàpp na la cee tegee, ndax inna ma'al usri yusran. Bu mu taxee kenn bàyyi lu baax loo daa def, waaye jéemal ba sës la jees nga yéene ko sunu borom dina ko àggale ci baaxam. Kon nag nanu xam ne réew mi nun ñëpp noo ko bokk, boo defaroo noo koy jariñoo, bu yàqoo it noo ciy loroo. Kon nag na fi ñëpp di yéene lu baax te di fi wax lu rafet.